Mooy 8 mars rek. Xam nga 8 mars, xam nga mars moom weer bi yëpp la. Comme te 8 mars bi dafa bari woon ay organisation, ministère bi woote, maire de la ville woote, yeneen jigéen ñeet woote. Loolu moo tax ñun ñu décalé, bàyyi ba tey jii di le 21 mars, ñu ne nan def sunu journée. Journée bi nag, kenn ku nekk xam na lu ko yëkkati. Journée internationale de la femme, ay jigéen ñi bañkat la ñu woon, di bañ ba am bis. Te boo xoolee suñu réew mi itam, danoo am ay jigéen ñi bañkat yoo xam ne tabarkàlla macha Allah, comme waa Talaatay Ndeer, danoo bañ ñoom itam ba am bis. Maam Jaara Buso ma ca Poroxaan dafa liggéey ba am bis. Maam Fawade Wele dafa liggéey ba am bis. Maam Kumba Ndooy dafa liggéey ba am bis. Ñi nga xam ne daal ñu baax la ñu ñëpp ci biir Sénégal, jigéen ñi danoo wone ndam, danoo wone liggéey ba jural ñu ay kilifa yoo xam ne wax dëgg Yàlla mu ñooy suñuy référence. Kon loolu moo tax ñu itam bu journée bi ñëwee, sunu xel day nekk ci ñooñu. Ñu ne nañ leen dajale sunuy jigéen, nañ leen waxtaan ak ñoom, ndax ñun sunu jigéen ñi du ñu gëj a gisee. Weer bu dee bu nekk dañuy gisee, ndax weer bu dee bu nekk dañuy daje di financer ci sunu biir. Nit ñi dañoo am seeni unité, ñii di def céréale locale, ñii di defar saabu, ñii di cuub, kenn ku nekk am nga sa métier, ñii di jënd ka jaay. Kon nag bu bis bi jotee, war nañoo daje ñu waxtaan ci thème. Thème bi ñuy waxtaanee tey nag, dégg nga ko, l'autonomisation. Jigéen ñi danoo war a am seen cër. Jigéen ñi, ah, ñun de ñoo ngi sant président Ablaye Wade mi nu may parité, ndax loolu moo tax sax léegi ñuy falu ci maire yi ay conseillers municipal yu bari, waaye ay benn benn lañ daan doon. Assemblée ba itam, loolu moo tax jigéen ñi bari fa, ndax ay benn benn la daan doon. Kon ki nu defal loolu di la président Ablaye Wade, dañ koy delloo waale njukkal ci bis bi, di wane ni daal ñun daal ñoo ngi nii. Waaw, ñun xam nga jigéen ñun, xam nga nguur gi lim ñu war a jàppalee dafa bari, ndax nguur gi moo yore nguur, moo jiite ñëpp. Ku mel ni président Macky Sall est le président de tous les Sénégalais. Kon jigéen ñi waru cee am xeej ak seen. Jigéen ñi dañ leen a war a jox seen gëdd, jox leen seen place, parce que tey jii 8 mars bi ñun gisuñu ci sunu bopp de. Mobiliser wu dañ daan mobiliser sunuy car, defar sunuy añ, dem célébrer sunu 8 mars. Mais ren jii danoo toog ba nga xam ne ci jour ji bis bi 5 heures ñu woo ma naan ma kaay jël sa paasu kaar. Man leen fu nu jëm? Ñu ne waaw, dañuy organiser 8 mars Grand Théâtre. Te ñun ñoon ñun ñii, ñun comité consultatif de la femme, ñun ñoo daan bopp bi, ñun ñoo ko daan jiite. Ministre bu fii ñëw fii Géejawaay, ñoo la daan, ñoo lay teeru, ñooy wax ak yow. Maire bu fii organiser, ñun ngay teg ci kanam, ñuy wax ak jigéen ñi. Gisuñu ci sunu bopp. Waaye ah kay, xam nga lan moo ko waral? Xeej ak seen. Sénégal nan bàyyi xeej ak seen. Kenn ku ne nan la jox sa place. Jigéen jigéen la, góor góor la, xale xale la, mag mag la, ñëpp ci réew mi la nu bokk. Kon loolu warut a am séddale. Waaye xam nga ni ministre de la femme bu nekkee présidente des femmes d'une parti, kooku mënta yemale ñëpp, ndax parti am lay duufal. Ñun nag duñu daw, duñu dellu ginnaaw. Ñun ñooy jigéeni Ndeer ya. Ñun ku nu yëg ñu yëg sunu bopp, ku nu yëgul ñu yëg sunu bopp. Ñoo ngi sant nag Fonds des femmes, parce que Fonds des femmes ñoo nu financé ba tax ñu am lii ñu am, ba tax ñu mën a woo sunu jigéen ñi, mën a dajeeg ñoom. Ñun nuroole wuñu ay mbubb, parce que danoo toll ci liggéey, du ñu yàq. Tooguñu ay añ, tooguñu ay reer, joxe wuñu ay paas, te ku nu woo nga wuyuñu, ndax danoo ànd di liggéey moo tax. Man sama secret ak moom, ñoom ànd di liggéey, ànd di liggéey rek. Ku am social ñu dimbali la, ku am dëj ñu jaale ji la, ku soxla xaalis ñu financé la, ngay liggéey am sa autonomie bopp, di liggéeyal sa bopp. Fi mu ne nii nag ci Sénégal amatul jigéen ju toog deful dara. Jigéen ñëpp fi mu ne nii ñoo fëxandoo, ndax xam nañ ni kër yi neexul, te góor ñi li nu war a man yëpp mënuñu ko. Kon il faut ñu di leen jàppale. Ah, boo déggee góor ni damay waxtaan, nga ne koy waxtaanal, mu ne sama ngegenaay. Ngegenaay ba ñun la, ñun ñooy jàppale. Te xer ba téye sàkken nag da cay daru. Ñun danoo daru ci góor ñi, sunu jëkkër yi, di leen jàppale ba fu leen tàggu ñu bàyyi ñu, ndax xam nañ ne li ñuy liggéey ci kër gi lay dellu si. Boo amul dépense da ngay reere ginaar, boo amul dépense da ngay añee ceebu jën, bu ceebu jën penda bay. Kon jigéen ñi, tabaarkàlla macha Allah, yëg nañu seen bopp ci réew mi. Danoo bëgg nag ñu yëg ñu, nanu état yëg, boole ñu. Ah, kan? Ah, Yow toogal foofu, yaa ma gën a xam kañ lay ñëw.